Tuddee ko làq jëriñu, ndax téere la boo xam ne képp koo xam ne góorgóorlu nga ba wëttu ko, xam li nga xam ne moom lañ def ci biiram, li ëpp ci sa diina danga ko xam, ndax téere la boo xam ne bàyyiwul lu bari ci wàllu diina ji, bàyyiwul dara ni nga war a jaamoo Yàlla, diggante njàpp ba ni nga war a laabee, ni nga war a jullee, yépp bawut ko, lay ci farata, lay ci sunna, lay ci ngëneel, yépp dara bàyyi ko ci. Jeexamoon ci mukalaf mi na wëttu maanaam aw làmmiñam minal fansaay ci lu ñaaw wa kalaamil xabbi ak wax ju bon. Mu ne waye jib war na ali ci mukalaf xifsu jamee xifsu lisaani yi mu wëttu làmmiñam minal fansaay tukkee ci lu ñaaw wa kalaamil xabbi ak wax ju bon. Na góorgóorlu ci mukalaf mi mu fexe ba mu wëttu làmmiñam ci wax joo xam ne wax ju ñaaw la ak wax ju bon. Léegi nag toll nañ ci jamono joo xam ne maanaam kañ gën a jox cër fi ne mooy ka gën a mën a wax ju ñaaw. Léegi place sax ka gën a mën a wax wax ju ñaaw, daanaka nit ñi moom la ñuy jox place, moom la ñuy jox dayoo bu kowe. Bu dee ci internet bi la, moom la ñuy gën a xool, moom la ñuy gën a déglu. Ki nga xam ne day jàng alquran tey, buy jàng alquran ak ki nga xam ne dafay tudd Yàlla, jataayu diine yooyu tey bu fekkoon ne da ngay xool ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci internet bi di saaga, di wax wax ju ñaaw, maanaam ñi nga xam ne buñ boo doon seet ñi nga xam ne ñoo leen di vie, maanaam ñi leen di xool, seen nombre yi duñ tolloo mukk. Nombre yi la ñooy ëpp fuuf nombre yi ñi nga xam ne ñoom dañuy wax ci diina. Loolu na dëgg-dëgg yi fi saytaane la. Suñ demee ba nga xam ne jamono ba nga xam ne fi ne maanaam xoolaan lu bon ci la nit ñi gën a bari di ko xool, moo ëpp fi ne lu ñuy xool ci lu baax. Kon xam ne ne musiba am na, wala yaa subila, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xam ne yàqute bon am na ba ñu bari fi ne loolu lañ xam. Ku ci ubbi sa internet rek, la ngay njëkk a def la gën a dansé ci weer mbooti nit ñi, wax ci sikki nit ñi, mooy tax nit ñi mën laa déglu. Yamuñ ci sax loolu léegi, parce que li ngay am ci loolu kenn xamul nu tollu, ndax lekkam ger mi foofu la gën a bëree. Ndax lan? Parce que tey da nga gis koo xam ne dafay wuññi mbooti nit ñi, kooka ka bëgg a wax lu bon, kooka lay neexal jox ko ay mbooti nit ñi pour mu wax ci nit, parce que moom mënu cee wax, waaye da koy jox nit fay ko pour mu waxal ko moom wax ju ñaaw ji mu bëgg wax ci nit. Wala nga gis koo xam ne fi nekk ni ñi ngi bëgg wax ci moom wax ju ñaaw, mu joxe xaalis bu bari ngir kooku noppi. Gis nga ko, moo tax daanaka lekkam ngir mi fa la gën a bëri, te loolu yépp tere nañ ñu ko. Kon war na ci jullit bi mu wuttu làmmiñam, su demee ba nga xam ne mënta ñàkk a wax, na wax lu baax, ndax loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: man kaana yuminu billah wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut. Bu fekkee da ngaa gëm Yàlla, gëm àllaaxira ne am na, te gëm nga ne Yàlla am na, gëm nga ne àllaaxira am na, te gëm nga ne dajeeg sa borom bi dana am, Yàlla dana rey nit ñi te dana leen dekkal, te kenn ku la nekk bu la dekkalee dana la laaj. Bu boobaa say jëf dana la ko laaj. Su boobaa dëgg-dëgg Yàlla da nga bàyyi xel loolu, dégg nga ko. Mu ne ak ay maani talaaqi ak ngañi passé. Ngañi passé mooy lan? Dafa yaatu, mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy gëñ te gëñ gi du dëgg rek, loolu dafay dugg ci ngañi passé. Billaahi man borom man danaa def nangam, diw sàngam def na la nangam, waaye man borom man danaa def nangam. Boo ko waxoon ci sa soxna sax, borom xam-xam yi wax nañ ne su fekkoon da nga wax ne maanaam nit soxnaam da koo def dara, nga ne billaahi man bu fekkoon ne def na ma nangam, man su ma ko suma soxna defoon danaa ko fase. Bis bu la ko sa doxee jabar defee rek, ñu ne dafay fase, dafay tàbbi. Waaw, ak ngëñ ci loo xam ne wóor na la ne ngëñ gi du dara, du ngëñi dara. Wante aaril muslimi ak xaru jullit. Wax naa ne jullit du xaru. Waaw, ndax xaru dafa bari façon. Xaru maanaam jël buum takk ko ci sa doq, yenn daantalu ngir lu la naqadi ci àdduna, ndi xat-xat ci àdduna, man bokk la ci way muñ yi. Te Yàlla wax na ne inna Allaha maa sabirin. Kii xaru dafa mel ni dafa yàkkamti Yàlla, te jaru ko. Kenn ku ci nekk bu sa bi jotee da nga daje moom. Te lépp loo xaroo, la nga xaroo bu ëllëgee moom lañ lay booleen.
Mu lay mbugal. Bu dee masalan, bu dee da nga jëloon paaka jam ko sa bopp ngir jógee fi, paaka boobu heure bu nekk dañ lay dekkil, da la joxaat paaka bi ngay jam sa bopp rek. Waaw, fekk ba ñuy taxawalee maanaam jaami Yàlla yi pour àtte leen, ca loola ngay nekk. Bu dee buum nga jëloon takk ko ci sa doq ngir rey sa bopp, buum googu ëllëg moom la ñuy jëlaat daa i bon di ko dekkal ci sa xëbru, di la ko jox ngay takk ci sa doq gi, métti woowu nga di ko dundee fekk ba ñuy maanaam dajale mbindee fi da leen àtte. Kon xaru jullit, waaye xaru jullit mooy lan? Ba tey gën naa yaatu loolu. Masalan tey ñu ne cigarette baaxut, borom ñi bind cigarette bind ca cigarette ba ne cigarette danger la, maanaam ku koy tux dalay rey, nga xam ko ba pare nekk ca cigarette ba di ko laal, kooku boo ca dee da ngaa xaru. Masala buñ ne alcool dafay yàq xol, nga nekk nga xam ko ba pare nekk ca alcool ba di ko dundee, kooku boo ca dee da ngaa xaru. Dégg nga, lépp loo xam ne lu danger nekk ci kanamam la, yow nga def ko, boo ko defee rek maanaam yow loolu da ngaa xaru. Bon, xaru dafa yaatu, dégg nga ko. Bu ko defee mu ne wa ihanatihi, ak doyadal jullit. Jullit duñ ko doyadal, ndax li gën a foor mooy doomu aadama. Ba Yàlla wax ci doomu aadama ne wala xadd karam naa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa rasaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiila. Yàlla wax na ne man Yàlla li ma bind, li ma gën, li ma xamal naa doomu aadama, li ci géej gi ak ci jéeri ji yépp dama ko amal mu nekk teraanga ñaal doomu aadama. Maanaam Yàlla moo ko terale doomu aadama. Li nekk ci géej gi bëri na lool, li nekk ci jéeri ji noonu la bëri. Maanaam jéeri ji ak géej gi, bu fekkoon ne li nekk ci géej gi dafa nekk 12, dañoo wax ne juróom-benn yi moo nekk ci géej gi, ñeenti, maanaam bu fekkoon dafa nekk 10, maanaam juróom-benn yi moo nekk ci géej gi, maanaam ñeent yi ñoo nekk ci jéeri ji. Bon, di nga ko, li nekk ci géej gi moo ëpp foofu li nga xam ne moo nekk ci maanaam jéeri ji. Ànd ak loolu yépp nag, Yàlla jox na, terale na ko doomu aadama. Li nekk ci biir géej gi doomu aadama moo koy jëriñoo, li nekk ci jéeri ji doomu aadama moo koy jëriñoo. Kon doomu aadama boobu war na xam dëgg-dëgg moom mooy kan ci tolluwaayam, ba nga xam ne yu bari moom doo ko doyadal. Parce que doyadal doomu aadama, mbindeef rek ku gindee ko war la ko doyadal, waxuma la ak doomu aadama. Ndax wax nañ ne yonent Yàlla Noon, tuddutoon yonent Yàlla Noon, waaye li ko waraloon ñu tuddee ko, benn xaj la gis boo xam ne dafa dee, mu romb ko gis mu dee ba bëñ yi siñ ci kaw, maanaam wax ci xelam rek ne ah, xaj bi ak a ñaaw, waaye xel mi mel ni da ko tontu, mel ni xaj bi da koo tontu ci xelam na ko man nag de xasoo ma, waaye ki ma bind nga xas te mooy Yàlla, ndax man bindu ma sama bopp, su ma doon bind sama bopp du ma mel nii. Ñu ne mu commencé di jooy bañ tuddee ko Nooxan, mooy borom jooyu yàgge yi. Kon kooku ban mbindeef mi rek waroo ko doyadal, ndax Yàlla ko bindee noonu. Waxuma la doomu aadama bi nga xam ne ni lépp lu Yàlla am, moom melokaan bi gën a rafet ci melokaan yi muy xaqatu muhammadiya. Te doomu aadama boo gis rek miim haadum del miim del, loolu lañ ko bindee. Kon kooku maanaam waroo ko doyadal. Wa sabbi yi ak ŋàññi ko. Waaw, nga sabbi ak ŋàññi ko, maanaam doomu aadama at fu nekk rek nga di ko ŋàññi. Xam nga ŋàññi nit ki, yedd ko ak digal ko du benn. Ŋàññi nit ki ak digal ko du benn. Bari na lu nit di def di la ko nëbbu. Wax naa ne képp koo xam ne yaa ngay def loo xam ne lu du noonu la, am loo cay am ñoo cay nëbbu rek, am nga sens yow pour maanaam mën a delluwaat gannaaw. Dégg nga, am nga sens pour delluwaat ci gannaaw. Bu fekkee ne ba tey, ngeen baal ma, dama xaw a socc. Dégg nga, bu fekkee nag dem na ba nga xam ne bari na koo xam ne nekk na ci lu duhul noonu, nga feeñu ko, mu lay nëbbu, nga feeñu ko, mu far fittirlu, mu far fittirlu, dootul nëbbooti kenn. Nit ki nag bu demee ba nga xam ne amatul kum nëbbu, bu boobaa nag pour nga jëlee ko ci loola dafay jafe. Waaye fekk mu ngi am ku muy nëbbu, ku muy rus rek, jëlee ko fa dafay yomb. Waaw, moo tax yarkat dëgg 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 du ne lu mu gis ci njaboot gi rek maanaam feeñ na dàng, déedéet. Waaw, dana bëri koo xam ne sax maanaam dana gis ci taalibe dara, maanaam war ko koo wax, waaye nga toog ba beneen bis nga waxee ko ci noo xam ne moom dana xam ne dëgg-dëgg moom mi nga doon, moom mi ngay waxat, maanaam dana ci dégg boppam ba xam ne moom mi nga doon waxat. Waaw, yarkat dëgg-dëgg noonu la war a mel. Waaye bu fekkee ne bëri yeddaange ak bëri looy ŋàññi ne ni ñu dafay waral ak mbañal. Waaw, ki bu bëri loo ko yedd rek, bu yàggee mbañal dafay mujj dëgg, parce que dootul gisati ne kii daf ma bëgg di ma digal wala daf ma yedd, déedéet. Wala yedd ñaar moo ci am, wala ñu yedd nit ki yedd boo xam ne wóor nañ ne alam xàttan na ko, Ñu yedd ko yedd boo xam ne dañ ko yedd ci mbooloo. Yaa ngi kii, dégg nga ko, yedd nag wax naa ne ak ŋàññi duñ benn, yedd ak ŋàññi duñ benn. Waaw, waaye yedd nit ki ci biir mbooloo, danga ko def ngir lan? Parce que danga koy teg ci ko xam ne wóor na la ne maqaamam attan na ko, xaalam attan na li nga koy def, waaye yaraale ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dend ak moom. Ndax yonent Yàlla Moussa ak yonent Yàlla Isa bi nga xam ne gis nañ leer ak yonent Yàlla Muhammad gi nga xam ne moo nekk ci moom la Yàlla jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nga ko, ba mu gisee leer bi daf na ko: yow sama borom, yow Moussa daf na: yow sama borom, dama bëggoon nga jox ma lii. Ana lii kan moo ko moom? Mu ne ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko dama bëggoon nga jox ma ko. Di nga ko, mu ne ko yow Moussa, lii xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko moom. Ba Yàlla sax na ko: yow Moussa, xus ma ataytuka wa kun mina sakirin, jëlal li ma la jox te nga sant ma, ndax yow Moussa, man maay ki nga xam ne maa wax ak yow, maay ki nga xam ne maa la jox ab leetar. Di nga ko, waaye Moussa, xus ma ataytuka wa kun mina sakirin, jëlal li ma la jox yow Moussa, di nga ko, te nga sant ma. Waaye di nga ko, bi mu waxee loolu ci la mujj nag moom yonent Yàlla Moussa dal di wax ne: bon nag, yaa rabbi ij'alni fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa rabbi ij'alni fi ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow sama borom bi, def ma ma bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, def ma ma bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nga ko, yonent Yàlla Moussa, Isa moom itam bi mu gisee loolu, gis nga ko, moom xam na ne lii kat xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Moom itam muy woor bëccëg bi yëpp mu di ko woor, guddi gi yëpp mu di ko naafila ngir Yàlla boole ko ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax da nga dégg bàyyi mu di ko wax: fa yaati masiwun wa rijalun rijaluhu bi diinil imaamil hasimi yettadayanu hunaalika amal faytu amal faydu laa sakka lan tara siwa aarifina billah wa sama mutqanun. Mu ne da nga gis ne Isa ak Moussa ñoom ñëpp góor, da nga gis ne ak ay góor ñi di ay góoram, maanaam ñoom ñëpp dañ ñëw ci diinoo ci dina yonent Yàlla Muhammad, ñoom ñëpp ñu ngi diinoo ci dina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag kon loolu loo cay déggee mooy bëri na koo xam ne dañ la yedd ci, dañ la yeddee yow ci sa morom, sa morom def dara, ñi yedd ko ca, yow itam nga xam lañ yeddee, yow itam nga xam lañ yeddee kooku, yow itam nga moytu ko. Baay radiyallahu anhu mu ne texe dëgg mooy koo xam ne dangaa yeewoo yow, dangaa yeddoo yow, dangaa yaroo yow ci yedd goo xam ne yeddoon nañ ko ñi la jiitu. Waaw, bu demee ci jawaay say mu koy wax. Waaw, mooy wax naan am na ñoo xam ne maanaam xaayawoon naa leen mbir yii ñi të lànk dëgër bopp nekk ci rek ba ma dagg seen mëdët, te ñooñu ñoo gën a suufe xaal, ñoo gën a suufe maqaama, te ku leen topp it noonu ngay mel. Mu ne nit ku texe nag mooy koo xam ne maanaam yeddoo nga, waaroo nga ci maanaam yedd ak waay. Kon bon borom Laxdari yu loolu la wax, wi ahanati ak doo ay doydal doomu aadama, waa wasa bi ak ŋàññi ko, di nga ko, wa tax wi fii ak ragalloo ko fi.
Ŋàññi mooy lan?
Ah.
Ŋàññi.
Waa, ŋàññi, pour ñu xam ko, ŋàññi wax naa ne mooy comme xas nit rek, mooy xas nit ki. Wax naa ne xas nag ak yedd du benn. Yedd mooy lii waroo koo def, rafetul, lii sa morom ñi duñ ko def, rafetul, lii ku baax nit du ko def, rafetul. Ŋàññi nag mooy koo xam ne da nga ñëw complètement da ŋàññi kat sax da nga ko ŋàññi ba wax ko sax loo xam ne amul. Ŋàññi daal mooy xas. Waaw, mooy xas nit ki, yaa bon, yaa nangam, yaa nangam, yaa nangam, ba jël yu garaan yu bëree bëri ci yu bon. Waaw, ñu nga ko moom it dal ci kawam. Moom itam bu melee ni yow rek, lu gën a suufe la lay jox. Ñu nga ko kone ko yaa réew, yaa dof, yow yaa ñàkk xel. Moom itam lam lay tontu rek, ji nga maa la gën a dof, maa la gën a réew, maa la gën a ñàkk, da nga xam ne maa la gën a dof, parce que amatul lu gën a kowe loolu, lu ci lu gën a suufee la lay jox. Parce que ki dof ba pare, da ngay dof dof lu waaye maa la gën a dof, déjà bon moo la gën a suufee. Da nga réew waaye maa la gën a réew. Affaire bi du yar bi, parce que ki réew ba pare nga gën koo réew, boo ko bëggee jubbanti mënoo ko jubbanti. Ki dof ba pare yow nga gën koo dof, ku dof noo koy jubbante? Di nga ko bon ku réew man ta ku réew ku la gën a réew mënul laa jubbanti. Bon ku réew ku koy yar, ku réew moo koy yar. Ku dof ana kan moo koy faj? Ki dofut moo koy faj. Waaye ki dof kay nga gën koo dof, noo koy faje? Mënoo koo faj. Dégg nga ko? Kon wasab bi ak ŋàññi waa taxaw yi fii ak ragal loo ko fi xayri xaqi sarihin, ci maanaam xaqi sariha. Bëgg a ragalloo nit ki, ragalloo ko ci loo xam ne teguloo ko ci dara. Waaw, maanaam nit am na problème, nga garaawalal ko ko garaawal boo xam ne ngir bëggaloo ca lekk. Ak bëri léegi. Waaw, Ah, sa problème bii ñëw dii la nangam, nga ne ko sa problème bii de boo ci jogut nangam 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 fi mu mën a àgg nangam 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 nangam, ngir réelal ko ko ba mu duuf, mu tiit ci lool. Te yow nang ci jublu rek pour nu mu gën a duufee ci yow nga gën a mën a
Ndekkee ci moom.
Daa ngi toppatoo dossier, dossier bi xaw na laa të. Nga dem ci jaamu Yàlla, mu ne he, sa dossier bii toppatoo ko yombul de, ndax da nga def nangam ak nangam, jalal la ko ba mu nekk ca kaw. Ngir lan? Ngir moom lu mu ci mën a am rek pour mën ko lekk. Fekk sax lu yomb lay doon. Yaa ngi koy tiital. Nit ki feebar na ñëw ci yow, yaa xam docteur nga, yaa xam sëriñ buy ñaan nga, yaa xam ku mën a doon. Dégg nga ko, feebar bi mu wóor na la dërëm moo koy faj. Nga ne ko complètement da nga def nangam, da nga def analyse, da nga def nangam, da nga def nangam, parce que lii wóoluwuñ ne nangam la. Ba maanaam mu nekk tiitaange goo xam ne yow da nga ko def rek pour lekk sa alal. Nga gis sax fi ne nii ci jamono bi, nga gis ñoo xam ne dañuy am ñoo xam ne dañ fay am santaas, nga xam ana barab boo xam ne dafa am sa xarit bu fa nekk di def analyse, wala mu nekk fa di def, di nga ko rajo, wala mu nekk fa di def beneen kii ci wàllu adduna. Waaye léegi yow pour nga utal ko ay client, kii koo am la nga koy njëkk a wax rek, ah, feebar bi kat comme xamaguñ lan la, falaa budda nga def scanner, falaa budda nga def rajo, falaa budda nga def nangam ak nangam nangam. Yooyu yëpp nga jalal ko ko ba mu jal ngir lan? Parce que bu demee ci sa mbokk moom def fa analyse, bu ko defee lu mu fa def rek yow da ngay am loo fa am. Yow itam soo wàccee dem jël itam la nga fay jëli, parce que loolu léegi bëri na. Te yow mu wóor na la ne kii mën naa am ordonnance am passé wul sax 500. Waaye da nga ko def loo analyse, da nga ko def loo scanner, da nga ko def loo rajo, da nga façon bu nekk da nga ko ko def loo, dégg nga ko, testament bu nekk da nga ko ko def loo. Te yow mu wóor na ne xam nga nag may feebar bi, waaye yaa ngi duunal rek. Ah, yaa ngi duunal rek sa poos. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yaa ngi koy ragalloo ci loo xam ne du dëgg. Waaw. Mu ne ak lan? Mu ne war na ci mukallaf bi hifsu basarihi, mu wattu ay bëtam, mina nasari, ci xool, ilal xaraami, jëm ci lu xaraam. Ndax xool lu xaraam mooy premier occasion boo xam ne nit ki mën na cee jaar. Bu ko defee lox ga li gémmiñ dal di jox, bu xoo bët ñëwee yónni gémmiñ, gémmiñ wax. Su gémmiñ waxee, tànk dox. Su tànk doxee, loxo jàpp. Su loxo jàppee, cëri ci boppam ne kenn ku nekk damay jël sama wàll. Bon, xool loo xam ne dafa xaraam, doomu aadama war na ko moytu. Ndax li tax doomu aadama war koo moytu, maanaam lépp loo gis rek tey muy mbon rek, maanaam bët ba nga ko xool mooy waral loolu. Léegi nag mucc ci dafa jafe, ndax kenn ku nekk fi ne yaa ngi yor sa télévision ci sa poos. Télévision poos yi léegi dañoo bëri. Moo tax ku ci am njaboot war nga léeg-léeg ngay di contrôler, di xool. Te kenn ku ci nekk tey boo xooloon ci téléphone am, la ëpp ca la mooy seetaan mooy gën a marqué ci mooy téléphone am. Waaw, masalan tey bu doon seetaan alquran ci YouTube am, boo duggee ci YouTube bi rek loolu ngay gis moo fay gën a bëri. Waaye buy xoolaan safaan ba it, buy seetaan safaan ba it, loola moo cay gën a bëri. Dégg nga, booy tappe rek da ngay xam ne kii moom lii moom bëri na lu mu koy seetaan. Dégg nga wax ji baax. Léegi nag xool ko, maanaam mucc ci dafa jafe, ndax da ngay ñëw sax di bëgg a seetaan benn émission boo xam ne émission diina la, nga seetaan ba mu yàgg rek ñu ne kar dugalal la benn affaire boo xam ne ay jigéen ñoo xam ne dañoo def yaramu neen, wane seeni dënn, wane seeni ween. Di nga ko, maanaam ab diir. Te léegi yow boo bësee foofu, maanaam wan nga ne yow boo ko bësee pour gaaw a mën a jot yow sa vidéo, maanaam mel na ne yow yaa ngi leen ay yokk doole, parce que yaa ngi leen di wan ne man bokk naa ci ñi leen di siiful, kontaan naa ci, abonné naa. Dégg nga ko? Te boo bàyyee diir boobu lu mu dee dee mu def ay 5 secondes wala ay 4 secondes yi demee noonu, dana ko def. Boo ko bàyyee, di nga ko, mu jàll it, diir boobu yëpp da nga ko xoolaat loolu, bu fekk jeexul doo mën a seetaan yow vidéo bi nga xam ne moom nga doon seetaan. Xam nga ba mucc ci jafe na. Soo bëri profité nga bës ko yow, dafay mel ni yow d'accord nga ñoom ci lañ wax, liñ ci soxla woon ñu am nañ ko. Soo ko bàyyee bësu la ko, diir boobu yow da nga ko xool, da nga leen ko xool, te émission boobu yow taxutoon lay jóg. Kon mucc ci jafe na. Waaw, ndax fi ne dañuy ñëw ba ci sa bët yi di la ko ñooxu. Waaw, yàlla na Yàlla musal. Te xoolaan lu araam dafay yóbbu leer, dafay yóbbu leer. Waaw, dégg nga, leer ak xol lay effacé ba mu jeex. Yàlla na ci Yàlla musal. Dégg nga, mu ne war na mu wuttu ay bëtam ilal xaraam yi, jëm ci lu xaraam. Ba tey wala yahilu, daganut mu kalaf muy xool Wala yéenu daganu lawu ñeel mukalaf an yansura muy xool illaa muslimin jëm ci jàmbur bu jigéen. Xool ko bët boo xam ne bi nasratin, ci bët boo xam ne tuusi, ci xool boo xam ne tuusi daf koy lor. Waaw, xool nit ki rek ba muy fakkastal. Da nga ñuy koo xam ne ni dafay sol romb la nga di ko xool ba mu fakkastalu. Waaw, te lu garaaw la, bët dafa garaaw. Waaw, di ko xoola xoola ba mu far fakkastalu ndax xool yu bëri. Waaw, baaxut. Waaw, xool yu ëpp yooyu baaxut. Waaw, te bët lu garaaw la. Waaw, bët lu garaaw la. Boo gisee tey, maanaam, tey boo gisee tey képp koo xam ne yow rëdd nga jàkka, bind ab tabax nga jàkka, da nga xippati ca minbar ba, ca kanam minbar ba, da nga fa xippati benn bën bën. Lu ko waraloon, benn saxaaba boo xam ne dafa fasaaxa lool, rafet lool, dafa taxaw di wax ba mu yàgg rek, benn waaye na ko: "Man de diw sàngam." Mu ne ko: "Xaw ma sa fasaaxatu gi ak sa taar bi, xaw ma lu ci dàq. Maanaam boo xoolee taar bi, kenn xamul nu mel, waaye boo xoolee fasaaxatu gi, kenn xamul nu mel." Waaw, ñu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla ne: "Gaaw leen Jibril, saaba bi kat catu nañ ko." Ci saasi rek fekk na booba maanaam cat mu nga nekk benn ballon di rouler jëm si ci waa ji. Bi moo ñëw rek ñu yónni Jibril, Jibril dal di ko dóor mbaggam. Bi mu ko dóoree mbaggam, fekk na booba wax nañ ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu bari sax dañoo wax ne maanaam diggante boobu moo tax kuy def xutba rek diggante boobu da nga ci toog. Mu fekk Yonent baa ngi taxaw ci minbar bi, bi Jibril dóoree maanaam cat, fekk cat mu ngi def ballon jëm si ci waa ji. Bi Jibril dóoree mbaggam mi, maanaam ballon boobu, cat boobu mun na dal si jëm si ci minbar bi. Dal bi mu dóoree ci kaw minbar, biir minbar bi dafa bënn, dal di jàll ci biti. Moo waral léegi képp koo xam ne da nga tabax jàkka rek, da nga bënn ca kanam nga. Te loolu sabab ba mooy lan? Cat loo xam ne benn jaamab Yàlla catoon na ko benn ci sahaaba yi, mu bëgg koo lor, Jibril ñëw wallu ko, dóor cat ba mu def ballon, mu dal ci buntu xutba kii bi, minbar bi, maanaam ci xutba ba, mu dóor ko, mu dal di bënn. Ba léegi képp koo xam ne da nga tabax jàkk wala nga tabax jumaa, da nga ci def benn palanteer boo xam ne loola la lay misal. Bon, Yàlla na Yàlla musal ci xool. Loolu baaxul, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ci xool ko boo xam ne bët buy lor la. Illa an yakuna, dara mu nekk nag faasiqan di ab kàccoor. Waaw, kàccoor moom da nga ko war a xool ba mu xam ne kii da nga koo jéppi. Waaw, xam nga ki def lu baax, maanaam nga bég ci moom, bokk bët yi nga koy xool warta bokk ak ki nga xam ne ni dafa def ab safaan, parce que bët dafay yar. Waaw, nit dana def dara nga xool ko rek mu xam ne yow mii li nga def kontaanoo ci. Waaw, nga xam ne li nga def rek kontaanoo ci. Waaw, dégg nga ko? Mu ne ndare mu nekk ab kàccoor, kàccoor moom fa yejju war na ci kàccoor hijraan woo, maanaam ñu tongu ko, ñu gàddaay ko. Kooku moom dañ koy tongu. Waaye ji bu war na ba tey xale yi ci mukalaf hifsu jamiihi jawaari yi, mu wattu mboolem cëram, mastata kem kàttanam, na ci ko sa cër yi na nga ci góorgóorlu bu baax a baax, sa kemtalaay kàttan na nga ko ci def ngir moytu li nga xam ne moom la la Yàlla tere ci cër yi. Dégg nga? Waaw, parce que bu ko defee nag mu ne waaye ji bu war na it wa an yuhibba, booy bëgg, lillaahi na nekk ngir Yàlla. Wa yubxida, booy bañ, na nga bañ loo ngir Yàlla. Booy bëgg, na nga bëgg ngir Yàlla. Sooy bañ, na nga bañ ngir Yàlla. Léegi nag loolu amatul. Waaw, léegi loolu amatul. Bëgg ngir Yàlla, waxuma ne amatul, waaye bëreetul boobu. Waaw, bëgg ngir Yàlla, bañ ngir Yàlla, déedéet. Fi ne booy bëgg daanaka poos ngay bëggee, booy bañ it poos ngay bañee. Waaw, soo waa ji xamee alal, lu mu mën a def rek yow d'accord nga. Waaw, lu mu mën a def rek yow d'accord nga. Waaw, donte xam nga ne kii li mooy def jubu, nga di ko encouragé. Léegi nag dafa feeñ. Waaw, ndax léegi sax dangay dem ba ci jataay yi léegi, bu fekkee Yàlla jox na la teraanga, donte yow jubu la, bu la Yàlla joxee teraanga, maanaam fañ lay teg duñ fa teg ñi nga xam ne nii maanaam Yàlla joxul leen teraanga. Gis koo xam ne nii mu ngi ci yoon yi di góorgóorlu, waaye bu ñëwee duñ ko jox moom fañ ko war a teg sax duñ ko fa teg. Ndax lan? Bootu sax duñ ko tudd ci jataay ba. Parce que ndax lan? Parce que amut, Yàlla joxut ko wërsëgu saahir. Bu ko defee nag, lii nag moo waral ñu bari fi ne di dugg ci loo xam ne lu du noonu la. Kon booy bëgg, bëggal ngir Yàlla, booy bañit, bañal ngir Yàlla. Booy gërëm, gërëmal ngir Yàlla. Dégg nga, ñu bari bu ñuy gërëm, poos a tax ñuy gërëm. Booy mere, na nga meree ngir Yàlla. Wa ya'muru bil ma'ruf, ngay digle lu baax, da tere lu bon. Ngay digle lu baax, da tere lu bon. Waaw. Wa yanha anil munkari, di nga ko. Wa yan man ya'muru, ngay digle bil ma'ruf ci lu baax, Wa yanhaa, ngay tere, anil munkari, ci loo xam ne luñ sib la. Wa yaxramu, dana xaraam ba tey, ali ci mukalaf, alkasibu, fen, wal xiibatu, ak jëw. Fen léegi ak bëri. Léegi moom yaakaar naa ne wax dëgg moom lu jafe la. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne màndargaam naafiq ñett la. Waaw, soo waxtaanee ak yow fen, dégg nga ko, su la joxee rendez-vous faussé la, soo ko wóoloo mu war la, maanaam boo ko dénkee mu wuruj la. Waaw, yii nag bu ci jullit benn, bu ci jullit am rek am nga benn màndarga. Su dajee nag naafiq bu leer naññ nga. Yal nañ ci Yàlla musal. Wal xiibatu, ak jëw. Jëw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla wax na ne ndax am na kenn ci yéen koo xam ne bëgg na mbokkam dee ba pare mu di ko lekk? Bon, laaj bi mooy kenn bëggu ko. Kon nag maanaam jëw nit mu ngi mel ni koo xam ne sa mbokk dafa dee ba pare nga jël paaka di dagg di lekk. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. War na mi mato ak rambaaj. Rambaaj mooy fexe ñaar ñoo xam ne dañoo am kóllëre, ñaar ñoo xam ne dañoo am kóllëre, dara jaaru seen diggante, nga fexe jaar ci diggante ba wax a wax ba diggante boobu yàqu. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Rambaaj du dugg aljana, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Waaw, dégg nga, mu ne wal kibru, ak rëy. Waaw, rëy it borom du dugg aljana mukk. Waaw, ndax rëy maanaam moom aljana buntu ba dafa sew a sew a sew ba nga xam ne buntu yi yaatu nañ de, waaye nag sew naa sew ba nga xam ne ku rëy doo fa xaj. Dañ lay doo fa dugg mukk, parce que da ngaa rëy. Waaw, rëy Yàlla rek moo ko jagoo. Wal ujbu ak wal ujbu ak yéem jëf. Waaw, koo xam ne maanaam lépp loo def rek, fekk waxtaane wuñ ko yow doo ci kontaan. Waaw, looy def daal fekk waxtaane wuñ ko doo ci kontaan. Bu fekkee def nga tey jëf yu baax, fekk déggu la nit ñi waxtaane ko rek, yow mu ko def doo kontaan ca loolu. Te sa jëf ji da ngaa war a bàyyi nit ñi di ko waxtaanee, waaye yow waroo, waaye waroo ci kii. Waaw, maanaam bàyyi nit ñi ñoom ñu wax ko, waaye yow nga noppi ca. Moo tax bokk na ci yenente bani Israil yi, ñoom dañ premier dañ daan gént. Seen gént yooyu, benn bis dafa am ku ci gént, Yàlla sama borom bi na ko lépp loo dajee rek, loo xëy njëkk a daje rek, lekkal loola. Waaw, la topp ca loola, boo ko gisee gas ko suul, muy ñaareel ba. Na ko ñetteel ba, bu la làqoo, nanga ko fat. Ñeenteel ba mooy ku ñëwut si ci yow ndimbal, nanga ko dimbale, bul yàq yaakaar. Juróomeel ba mooy la ngay njëkk la ngay la ko juróomeel, soo ko gisee dawal. Mu ne bi mu xëyee rek mu jàkkaarloo ak benn montagne. Mu dem ba mu yàgg mu hésité. Ba mu hésité ba mu yàgg mu ne Yàlla daal dëgg-dëgg du ma sant lu war ta mën a nekk. Dal di waaxu rek, gis montagne bi, waaxu jubal ko rek. Nu mu gën a jegee montagne bi rek, montagne bi di gën di nga ko, di gën di woyof, di gën di woyof, di gën di woyof, ba mu jege montagne bi, ba mu yegsee ci montagne bi, montagne bi mujj nekk woggu lem. Mu dal di jël lem gi, dal di ko lekk. Kon donc waxoon na ko la ngay njëkk a daje rek, fexeel nga lekk ko. Mu ñëwaat ñaareel ba mujj satala wurus, na koñ ko waxoon na ko bu paree nga gas ko suul, nga denc ko, nga nëbb ko. Mu gas ko suul, wan ko gannaaw, satala wurus gi dal di sulleeku. Mu rombaat ko suulaat, satala wurus gi dal di summeeku, sulleeku. Ba mooy ñetti yoon mu romb ko fa dal di wéy. Ba mu demee tuuti ab diir, benn picc dal di naaw ñëw làqu si ko, na ko làq ma, dimbali ma. Mu dal di ko jël làq ko ci maanaam loxoy mbubam. Ab diir benn baaxoñ dal di ñëw naaw, dal di ñëw na ko yow kii maa ngi ko topp ci suba ba léegi, maanaam benn liccin, maa ngi ko topp ci suba ba léegi ngir xiif, bëgg lu ma lekk, nga bëgg ma ko yàqal. Te waxoon nañ ko ne ko bul yàq yaakaar kenn. Te waxoon nañ ko it képp ku la wóolu ñëw làqu si la ko, bul ko yàq. Picc mi làqu si na ko, kële it ñëw na pour si yaakaar. Te bu jëlee picc mi jox ko liccin bi, maanaam yàq na yaakaari picc mi. Te it bu ko jox dara mu dem, yàq na yaakaar yi, tas na yaakaar. Muy benn. Dégg nga ko? Ñaareel ba ci des, waaye nu mu def kooku moom mu bëgg xettali teqali ko ak ñoom, dafa dal dagg ci luppam benn morso yàpp ci jëmmam, dal di ko sànni baaxaañ bi, mu dal di ko lekk, dal di dem yoonam.
Ba mu demee mu doog a ci picc mi, picc mi doog a mën a raw. Mu dawaat ab diir, mu gis benn ñuy lekk médd. Ba mu gisee ñuy lekk médd nag, mu daw leen. Ba mu ñëwee nag, na ko: "Sama borom bi nag, bëgg naa nga leeral ma lii." Mu ne ko: "Waa, montagne bi nga xam ne moom nga gis mooy sa mer. Doomu aadama bu meree, meram dafay toll ni montagne, waaye saa bu muñee rek, bànneex ci lay mujj. Waaw, kenn mosagu tey gis ba pare muñ ba pare rëcc lu ma muñëwoon. Waaw, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ne: "Laysa sadidu bi siraati, innama sadidu man yamliku nafsahu indama qadra." Mu ne njàmbaar dëgg du saa boo meree rek mën a rocc sa jaasi. Waaw, saa boo du meree mën a jame paaka, saa boo meree mën a wax ji ñaaw. Mu ne dëgg-dëgg njàmbaar mooy saa boo meree rek mën a am maîtrise ci sa bopp, mën a moom sa bopp. Ak jafe dëkk boobu ñuy wax mer muus, dëkk fa ak jafe. Waaw, bari na ko fa dëkk te dëkkoo fa. Waaw, ko xam ne boo meree man lay ànd ak muus, muus may mer ba pare ànd ak jàmm, lu yomb. Dégg nga? Mu ne ko ñaareel bi mooy sa jëf ju baax, mooy satala yooyu nga doon suul. Sa jëf ji wurus la, bul ko feeñal, yow suul ko, nëbb ko, bàyyil gaa yi ñoom ñu nekk sa gannaaw da ko sulli. Waaw, mu ne moo waral satala yooyu. Suñ ko sullee na, yow sa yoon nekku ca, yow suulal te dem sa yoon. Mu ne ko picc moomu mooy yaakaar jëmeeb Yàlla, fu mën a jógee làqu si la, yow fexeel nga dimbale ko làq ko. Waaw, fexeel nga dimbale ko làq ko. Di nga ko? Waaw, bul yàq yaakaaram mukk. Képp koo xam ne daw na ñëw, donte yow benn dërëm nga yor wala benn juróomi dërëm nga yor, war koo jox sax sa njaboot, moom rek nga yor ci sa poos, bu ñëwee, nit ñëwee soxla ko, jox ko ko, ndax yaakaar ji nga xam ne moom la am ñëw di la ko laaj. Waaw, dégg nga ko? Mu ne ko ba ca des mooy médd moomu nga xam ne moom nga gisoon dal di wokku, mooy nit koo xam ne dafa toog toogee dari jàmbur yi, foo ko gis rek dal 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 dawal, parce que loolu lekk médd la. Kon di nga ko nam mi matu rambaaj, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Fen, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Maa foofu lañ tolloon, maanaam ak yéem jëf. Waaw, wa riyaawu ngistal, koo xam ne lépp lu mooy def, bu fi na fi nit ñi nekk da ko gis rek. Te nit kaa nga àgg foofu rek ci jaamu xelam ci la nekk, parce que li jaam ak ngistalu la. Waaw, jëf ji dafa war a nekk yow ci saahir ak ci baatin. Ba fi àggagula ci loolu rek, yaa ngi dox àggagu la. Waaw, riyaawu ngistal, koo xam ne maanaam bu la nit ñee gis rek, yow maanaam mën nga def lu nekk. Masalan, da ngay am léegi ci jataay yi sax lu def ci am na koo xam ne bu ngay wéetee mënu lay jox 20 dërëm, waaye ci biir mbooloo mi tey bu waa woykat bi woyee mën naa yëkkati tey 1 million joxe. Te am na koo xam ne tey mu nga yëkkati benn ordonnance, benn 5000 francs wala benn 3000 francs ordonnance am, ñu wax ko ko mu layal ko. Mu dem tey ci dansin yooyu mën a yëkkati tey 1 million mën ko faa maye, 100 000 mën ko faa maye, 20 000 mën ko faa maye, te ordonnance 500 jox nañ ko ko mu lànk. Kooku kay riyaaw la, ngistal la. Kooku jaamoogul Yàlla ba léegi, waaye jaamam nit ñi pour gis ma la. Waaw, dégg nga ko? Wa sumaatu ak ndéggatal, koo xam ne lépp lu may wax rek bëgg ko ko déggatal la, boo kum dégg la. Waaw, boo nekkee ci biir néeg bi sax booy wax dara bëgg nga ko la dégg. Waaw, da ko yëkkati ci kopp nit ñi dégg ko. Waaw, fekk nit ñi dégguñ ko rek doo am jàmm. Waaw, bu dee da ngay kii ñu ne ah bëgg mu ne, bu dee da ngay jàng alquran sax xam na ci di bëgg ñu ne moo neex baat, ah moom kay moo mën a jàng, nga yuuxu ca kaw. Dégg nga? Waaw, duut Yàlla. Bu fekkee loolu rek nga ci jublu, duut Yàlla. Donte jàng alquran nag bëgg nañ nga yëkkati sa baat mu neex, loolu sax moom gistal war ci am, ndax jaamu Yàlla la. Bàyyi radiyallaahu anhu mu ne yow laa di defal, yow laa koy wan, gistal amu ca. Waaye daal yal nañu Yàlla musal tey jaamu lu dul Yàlla. Waaw, mu ne wal xasadu ak kañaan. Kañaan, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na al xasadu yaxkulu hasanaati kama taakulu naaru hatab. Mu ne kañaan dana lekk jëf ji rafet comme ni safara da lekkee mat. Te ki xañaan dafa déclaré Yàlla guerre. Mooy diw sàngam, Cheikh Abdou Karim, Yàlla may na ko nangam, loola kat waru ko am, bon danaa xeex ak moom ba loola. Yow bu waa xeexul ak Cheikh Abdou Karim, waaye Yàlla mi nga xam ne moom mooy dogal, moom ngay xeex ak, ndax Yàlla moo dogal loolu. Te kañaan moom foo ko fekk borom du am jàmm. Heure bu nekk xolam dafay gën di tàng rek, te ka mooy xañaan di gën di koowe rek. Yàlla nañu Yàlla musal ci xañaan. Moo tax mu ne dafay lekk comme jëf ji rafet comme ni, te añaan baaxut, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Dafa am ñaar ñoo xam ne dañoo nekk ci seen sëriñ, dafa tërbiyu ba nga xam ne fi ne ñu ngi war a ñibbi, sëriñ bi war leen a yeewi. Ba mu leen a yeewi nag, am na magasin am boo xam ne mu ngi fa def ay or. Ba mu demee, kenn ku ci nekk mu la duggal ci magasin ba, nga sol ci saako or boobu, soo paree nga jox ko sa morom mii, ngeen tàggoo ci ñibbi.
Kenn ki dal di dugg ci biir, dal di jël moom or, duy ba mu fees, lu mu duy rek xeeb na ko. Waaw, duy ba boros ko. Waaw, ngir jox ko moromam. Dégg nga ko, kële moom dugg ci biir ne: "Xay, man de du ma ko jox saako or moom. Man daal ci xeer yi lay duy rek ba mu fees." Dal di duy ci xeer yi ba xeer yi fees moom itam ba boros ko. Ñi dal di daje nag ci cël bi. Biñ dajee nag ba sëriñ bi tàggoo ak ñoom, dénk leen ba pare rek, na leen: "Waaw, léegi nag kenn ku nekk li nga waroon na jox sa morom, léegi far ko nga jël." Waaw, moo tax innamal a'maalu binniyaatin wa innama li kulli imri'in ma nawa. Waaw, asadu, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kañaan baaxut. Bàyyi radiyallaahu nettali nañu ne benn waay boo xam ne dafa añaanoon lool, dégg nga ko, buur jege buur bi lool. Léegi nag am ku ko añaanee lool nag. Bi mu ko añaanee, ji nga ko, dal di ñëw nag ci buur bi, jaxase ko ak moom. Ne ko diw sàngam, waaw, ne ko diw sàngam de dafa la bañ a bañ ba nga xam ne booy wax sax nee na sa gémmiñ gi dafa xesew. Da lay dumoo yi, day jël loxoom bi dal di teg ci bakkanam bi ngir bañ mu ne sa gémmiñ gi dafa xesew. Mu ne ko diw loolu la may wax, mu ne ko waaw. Mu daal di dem ci waa ji rek, fekk mu ngay lekk. Ak ni waa ji joxee cër buur bi. Na ko yow buur bi mu ne nga dem wuyu ji ko léegi, da laa soxla. Fekk mu ngi doon lekk ñam woo xam ne dafa am soble. Maanaam am laaj, am soble. Mu yàkkamte dem ci buur bi. Ba raxasul, galaxndikuwul, fomp rek dal di daw ci buur bi. Bi mu demee nag, mu bañ a wax ak buur bi ngir xet ak gémmiñ googu nekk ci xet gi sonnal buur bi. Mu dal di jël loxoom bi dal di taf nag ci gémmiñ gi. Nga ko ngir bañ xet gi sonnal buur bi. Rek buur bi na bon kii dëkk li ma doon wax dëgg la. Dal di bind benn leetar waa ci ay soldaaram. Nga xam ne ku mooy lor rek foofu la man da lay yóbbu ci soldaar yi. Bind benn leetar. Waaye nag leetar bu daan bind leetar moom buur, maanaam bu la waraan a may dara, da lay bind leetar ba pare na la yóbbu ko ci barab sàngam, boo ko demee ñu jox la nangam. Ba mu bindee leetar bi, dal di ko woo waa ji mu ñëw, mu bind leetar bi jox ko ko, na ko leetar bi de waree nga yóbbu ko ci militaire yi nangam. Mu ne ko waa baax na. Ba muy génn ak leetar bi rek, waa ji ko añaane woon na ko: "Ana buur, gis nga ko?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu mu la wax? Mu ne ah, buur de waxuma dara. En tout cas jël na la benn leetar bindal ma, jox ma ne mën naa ko yóbbu ci maanaam soldaaram yi nekk fële. Mu ne ko xay, su buur bi nag, buur bi de saa bu bindee leetar rek moom maanaam warsaga la. Ñi mooy jox xaalis yépp, maanaam dafay bind leetar bu dee ñu jox la alal ju dul jeex. Topp ko di ko yalwaan nan ko may ma, may ma, may ma, may ma leetar bi, dimbali ma ci leetar bi, jox ma ko, dimbali ma ci leetar bi, jox ma, maa la ko gën a soxla, ah.
Waaw, repp dikk na.
Fekk moom daan na wax toujours rek ne lu la waay def rek bàyyi koog jëfam. Lu waay def boppam.
Ndeysaan.
Lu la waay def rek bàyyi koog boppam. Waaw, kenn deful kenn dara, lu waay def rek sa bopp. Waaw, moom ba bëri na lu mu ko daan wax. Léegi, mu jox ko leetar bi ngir yéene ko moom alal jooju, comme moom yaakaar na alal ja. Ba ma dem tàllal leetar bi buur bi, buur bi dal di, maanaam soldaar bi, soldaar yi dal di dindi leetar bi, liir ko, liir a liir ba leetar bi jeex. Mu ne ko waa buur de nee na nañ dagg sa bopp, fees la, ba pare jël sa der bi feesal ko ak xetax, xambaat ko delloo si ko. Mu ne ko du man de, du man de. Waaw, man kii keneen lañ ko joxoon, man maa ko jëloon ci moom. Mu ne ko ah, ñin sëñ bi, ki andi leetar bi la ñuy wax, borom leetar bi la ñuy wax, yow yaa andi leetar bi. Doo fi jógee. Noonu lañ ko jëlee rek, ren di ko dagg boppam, fees ko, dal di jël deram, feesal ko xetax, andil ko buur bi. Ñu toog ab diir, buur bi dal di gis waa ji nga xam ne moo fa ñëwoon, na ko de, yow nu mu demee nii? Mu nettali ko xisa bi ni mu demee. Mu ne ko de, waaye yow bon, yow waxoo woon ne man sama gémmiñ dafa xesew? Mu ne ko mosumaa wax loolu. Mu ne ko man dafa ñëw fekk maa ngi lekk. Mu ne ma il buur bi, ma bañ nga yàkkamti ma, may ñëw te galaxndiku ma, ma bañ laa lor, suma lor, ma bañ laa lor, ma jël suma loxo bi dal di taf ci suma gémmiñ ngir bañ laa lor. Mu ne ko xoolal lii rek, te man ñëw na fi, na ma complètement kii dafa lay seexlu, nee na yow sa gémmiñ gi dafa xesew, dafa am xet. Ndeke lii la wax, waaye ndeke daal lu waay jëf daal boppam. Waaw, ndeke daal innamal a'maalu binniyaatin wa innama likulli imri'in maa nawaa. Kon ñi xem ci xasadu, bu ko defee Yàlla gën ñuy dimbale. Barke yonent Yàlla Muhammad. Yàlla def ci dégg ak topp. Barke Mawlana Seydi El Hadji Ibrahima, allahumma salli ala sayyidina.